Imam Kanté li mu wax waxu jaahil la. Mooy maanaam waruñu fee bàyyi Sénégal di dem Mali. Te Mali moom, comme lim dégluwul vidéo ba mu àgg, Mali ñoom dañoo teg liir lettre, kayit bi nga xam ne moom la ministère bi bind, ñi jàng ko, liir ko, def ko vidéo, wax dëkk yi mu feeñe, wax dëkk yi mu feeñe. Maa ngi dégg sax imaam, maa ngi xaw ma imaam la, xaw ma Umar Sall. Xam nga ibaadu yi ñoom tam, ñoom dañ daan wax ni fu weer yi feeñe dañuy woor, bu dee wori dañuy wori. Te man xamoon naa ni bu fekkente ni weer dafa feeñ fii ci Afrique te Arabie Saoudite wori wuñ, duñ wori. Dégg naa Umar Sall, dinaa ci profité tontuwaale ko, mu ni Mali ñoom dañuy calcul. Maa ngi koy yóbbante ni man maa dem ba Mali, nettali woon naa ko ci vidéo be, man maa dem fekke nan la ñuy séenoo weer. Te Jibril, am na at moo xam ni 2005 wala 2006, man maa jiite woon commission Mali ba ñuy séenu weeru koor. Li tax ñu jiital, lu tax ñu jiital ma, dañoo bëgg man ma xamal sam bopp ñoom ni ñuy séenoo weer, duñu calculer wuñu. Ba ma demee Gambie, seen dañ ma ni ñun li ñu wuteeg yéen, ñun suñu réew, suñu état moo yore dooley diine ji, yéen nag seen réew sëriñ sa ñoo yore dooley diine ji.
Mais da ngay gis sax président buy ñëw day raama ko def lépp.
Mais xoola yi fu caaxaan. Ak it sànq maa ngi gis ci bi ñuy julli ci jumaa ji, président de la République mi ngi toog, mais imam bi ci boppam daf koy jàpp, dafa jàppe autorité ba fa daje, daanaka ay sagal leen jàppe. Ñi jox ko benn liste, mu naan dégg naa daal diwa ngi fi, xaw ma man, xaw ma sax kan ak kan, minimiser leen. Te ñooña ñoom ñooy ñi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko: as sultaanu zillullahi fi ardihi. Waaw. Président de la République te teew, ay ndawam teew, nga di leen minimiser, naan ñi ngi may jox ay tur de, xaw ma kan, xaw ma kan, waxe ko wax boo xam wax bu ñàkk teggin ci imaamu ratib. Li xew léegi nag, comme pëccëxoo gii moo am Sénégal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu pëccëxoo amee, yow demal nga jàpp ci Alquran ak sunna. Loolu moo am.
Dafa mel ni Touba, Kaolack, Tivaouane, dafa mel ni ñoom dañoo def seen coalition, ànd woorandoo wareendoo de. Est-ce que loolu du ci?
Non, loolu moo am. Xalif généraux yi, xalif généraux yi, waaw, xalif généraux yi kay lo noonu. Mais loolu nag, boobu coalition lan la? Te loolu lépp nag du ci ñoom de. Booy xool ñii nga xam ñooy xalif généraux yi, daanaka ñoom ñëpp ay màggat lañ. Daanaka ña leen wër ñoom ñooy organiser loolu. Mais waxuñu leen dëgg. Du jaagee ni sëñ Muntaxa, sëñ Maahi, sëñ Babacar Sy Mansour, du jaagee ni ñii ñoo ni nañ def suñ ko, déedéet. Ñene seen entourage ñoom ñoo créé loolu, kenn ku nekk woote ko ci turu xalif.
Waaw, seen staff bi ñooy organiser loolu.
Ñoom ñooy organiser loolu, waaye nañ xam ni loolu am nañ ci responsabilité ak Serigne Touba, am nañ ci responsabilité ak Sidi Hadji Malick, am nañ ci responsabilité ak Cheikh Omar Fouti. Xam nga weeru feeñ ca Fuuta, mbooloo gis ko, njabootu Cheikh Umar bañ a wori, loolu xam nga ni kenn xamul lu muy nuru. Waaw, kenn xamul loolu lu muy nuru. Parce que loolu mooy loolu am, parce que
Def ci ñaan rek.
Waaw, njabootu Cheikh Umar, bu dee ñi nekk Dakar moom, ñooñu day jëfandiku, ñooñu moom xam-xam lañ, ñooñu moom julli nañ ci te nëbbuñu seen julli, jëluñu responsabilité kenn, seen responsabilité bopp lañ jël. Waaw, Jibril daal, Imam Kanté mi daal, ba ma dégloo kii bi ba pare laajte lenn ci ay mbiram, laa xam ni kii jërul woon a tontu. Waaye nag pour leeral nit ñi, xamal leen ni man li tax may continuer nii, te incha Allahu maa ngi préparé, ñi ngi préparé nag, ma profité sax annoncé waale ko ci. Am na benn commission boo xam si yow Jibril sax da nga ci bokk, benn commission boo xam si commission sous régionale lañ koy tuddee, commission sous régionale boo xam dañuy saytu affaire yi weer wi, réew yi nga xam si ñooñu wër te bokk ci sous région bi yëpp dañ ci am ay ndaw. Ñu commission boobu nag Fu weer yi mën a feeñee ci sous région bi, dañ koy annoncé, waaw.
Macha Allah, loolu dina am solo. Macha Allah.
Waaw, ca léegi nag Imam Kanté, maa ngi dégg, Imam Kanté, maa ngi dégg mu naan kooku mënaluma ko dara, parce que waruma jéem a mënal dara, parce que xaw ma ko, duma moroomam, duma moroomam ci lenn. Waaw, jaahilun murakkabul jahli la. Man duma weren, man bu ma weranteeg boroom xam-xam yey ko, waaye bu ma waranteeg jaahil mu yey ma. Waaw, ke ba pare tim même vidéo bu njëkk bi, li tax ñu dox ko, yow yaa ma laaj, man yow laa doon tontu. Bii tim bi ma demee ba déglu koot, xam naa ni kii du ku ñuy tontoonteel. Waaw, te am na ñoo xam ne si dañuy bëgg buzz ni maanaam dañ na da diw boroom xam-xam la, parce que moom moo fi doon def ak débat ak sëñ Lamine, moo fi doon wet. Loolu laa leen dul may. Waaw, kii moom la da ngeen di laaj waa Point 1, Point 1 ci boppam lañ ko fa dàqee. Ñàkk maandu te gi nga xam si moom la am moo indi lii. Waaw, man nag maa ngi jéggulu, xam naa ne maa ngi jël sa temps, te moom mi jaru ko, du boroom xam-xam. Léegi daal maa ngi yëgal ñëpp ni li xew Sénégal du fi gaaw a dañ, du fi gaaw a dañ, parce que murit yi Tuuba la ñuy déglu, Tijaan yi Tiwaawan la ñuy déglu, waa kër Sëñ Abbas seen kilifa la ñuy déglu, ñiy tudd Ibaadu Rahman waa Màkka la ñuy déglu. Lii fokk ñu nangu loolu, fokk ñu nangu loolu. Léegi nag dama bëgg ñu former benn commission boo xam ne si nag day nekk ci digg bi, amul Tiwaawan, amul Tuuba, amul kër Sëñ Abbas, amul Arabie Saoudite, amul fenn. Maanaam foo xam ni weer wi feeñi ne fa ci sous région bi, moo xam biir Sénégal, moo xam dëkk yi wër Sénégal, bu dee woor dañuy woor, bu dee wori dañuy wori. Amaa nag
Macha Allah.
Mor Asta Touré nag def na déclaration, nee na bàyyi na. Kooku ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax a baax. Te xam nga.
Alhamdulilah, loolu dégguma ko woon.
Xam nga yónnee nañ ma kii bi démb. Maanaam man li ma ci metti sax mooy xam naa ne man lay waxal, parce que sama photo lañ def ci kii ba, dinaa la ko yónnee. Kon nag Jibril, Imam Kanté yi xam na ni kon man sama wax ji am na njariñ, xam parce que.
Mor Asta daa war a bàyyi. Mor Asta chaque jour waaqi aw weddi ko.
Nee na Moo nee na léegi nag bàyyi naa leen nag baat boobu ma waxoon la àbb ci man, bàyyi naa leen nag seen coowal weer.
daa war a bàyyi de.
Nee na daal léegi fu weeri feeñee dana ko wax.
Daa war a bàyyi de loolu.
Nee na dootu waxati naan weeri feeñul wala di, parce que Mouhamed Lamine Sall moom lu nekk mi ngi ma koy wax ndangam, waaye daal pare bàyyi naa. Kon nag kooku ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm, di ko ñaan, di ñaan nag Yàlla jéggal ko lim ci jotoona woorloo nit ñi bisu kori ak ñàkk leen a woor bis boo xam dañoo waroon a woor. Waaw, lii daal fii daal la ñu yem, Jibril. Bu ko defee ñaan Yàlla defal ñu tawfiq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Loolu daal laa ci loolu laal doon wax rek pour wan la déglu naa vidéo bi. Waaw, Seydi Jibril, waaw, loolu mu wax ni ñun bis bi ñu doon séentu waruñu ko woon a séentu ndax 28 la. Bu jàngoon lislaam nga xam da koo jàng ci téere du waxee noonu. Moom dafa bokk ci ñooñu nga xam ci lislaam dëgg-dëgg ñu ngi ko jàng ci tradition, ay li téere yuñ traduire ci li ñuy jàngee lislaam. Loolu ñi ci jàng ñu bare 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 du ñu xam diine lislaam dëgg dëgg dëgg. Lislaam waxul bis bi sàngam lañu war a séentu, dafa ni 29 ci weer ci lañ ko war a séentu. Léegi yow say Jibril, boo nekkee ci 28, 28, am ñaari jullit ñu maandu ñu ni gis nañu weer wi, bu boobaa bul ni weer wi feeñul parce que tey la 28. Da nga naan man maa jàppoon ni tey la 28, mais ndekete tey du 28, 29 la. Loolu moo ñu daloon te ba ñuy um koor. Man ba ñuy um koor àllarba le 18 février laa jàppoon ni ci la ñuy séenu weeru koor, mais talaata le 17 ba amee ñoo xam nee nañ gis nañ weer wi, dama ni Ndeke man maa jàppoon ni àllarba la 29, mais ndekete talaata la 29, parce que weer du feeñ ci 28 fan. Kon bu imam Kanté ne waruñu woon a séentu 29 fan, kooku waxul dëgg. Maanaam dafa dugg ci loo xam ne du domaine am. Xam nga, bu nee weer wi conjonction mi nga am heure sàngam, mais loolu ay calcul la, ay calcul la ak ay natt. Loolu Alquran indiwu ko, xadis indiwu ko. Am na fu ma dégg mu naan Alquran indi na ko. Jibril, maa ngi lay wax di defi ñiy jàng ilmul falak, amul benn aaya Alquran, benn aaya Alquran bu wax ci ilmul falak, amul. Huwa alladi jaala alchamsa diyaan wal qamara nuuran wa qaddarahu manazila. Man maa indi jant bi mu leer, indi weer wi def ko muy am ay manzila, ay étape, li taalamu adada sinina wal xisaab, ngir mën cee xam tey la weer sàngam, tey la at sàngam, tey la kori, suba la koor, pour ngeen xam ko ci nan ngeen ko ci xame. Bu jant bi fenkee, ñu ni bis bi commencé na. Bu sowee, ñu ni guddi gi jot na. Bu weer wi feeñee sew ruuj, ñi ni beneen weer teru na. Bu demee ba nga xam ne lëndëm na, ñi ni weer wi dee na. Loolu lañ ko ci xamee. Mais calcul yi ñuy indi nag ko ay conjonction, maanaam tey la weer wi ak jant bi di daje, weer yi mooy jëkk suux jant bi, kooku Alquran indiwu ko, hadis indiwu ko. Loolu ay natt la, ay natt la, ay natt la yu ñuy natt naan weer, maanaam mooy jëkk a dugg jant bi, jant bi jëkk a dugg. Yooyu seen natt bopp la, mais amul ci Alquran, amul ci hadis. Léegi nag loolu bu fekkonte ni loolu xaj al xam-xam bu ñu reconnaître la ci l'islam, mais lu tax li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan bu ngeen gisul weer yi matal leen fanweer? Kon lu tax Yonent bi naan nañuy seen weer wi? Lu tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi seenu weer wi gisuñu ko ba ca suba sa benn sàmm ñëw ni ko yaa Rasulaay, man gis naa weer wi? Lu tax Yonent bi mënu woon jëfandikoo calcul bi? Bu fekkee da koo xamul woon, kon amul solo ci l'islam. Moo tax seen calcul yi, maanaam calculu ngisaane la. Mën naa wax dëgg, mën naa ñàkk wax dëgg. Moo tax mag ñi nga xam ne si ñoo ko daan utiliser ba lislaamal ko, ñooñu musuñ ci indi problème. Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu kenn gën ko woon a xam ilmul falak, Sëñ Haadi Touré kenn gën koo xam ilmul falak, waaye ñoom ñëpp mësuñoo wax ni ay nit ñu ni weer yi feeñ na, Seydi Hadji Malick daan ni weer yi feeñul parce que weer yi kenn waru ko gis tey. Kenn mësuta dégg ñu ni weer yi feeñul, Sëñ Haadi Touré daan ni weer yi feeñ na parce que war naa feeñ. Déedéet, Sëñ Haadi bu daan def calcul ba pare ba ni heure sangam la jant bi so, heure boobu mu calculer day dem ba heure boobu mu dem jàkkaarloog soow bi ba xam jant bi ba heure la so. Bu fekkente ni wuute nag calculer mu modifié. Seydi Hadji Malick noonu la daan def. Ñii nag ñoom Imam Kanté ki ñii xamuñu dara ci ilmul falak, ci internet bi la ñu dugg. Tey ji bala nga ko doon xam Jibril, tey ji Imam Kanté wala ab mun assisté wala kenn da nga dañuy couper internet, nga jox leen bic ak feuille, laaj leen maanaam suba kañ la jant bi di so, wala nga laaj leen weer bii di ñëw kañ la jant bi so, te fekk ñu bañ a ubbi ordinateur, bañ a xool dara, nga jox leen bic ak feuille rek, dara duñ ko génn. Ñoom ñëpp ci internet bi la ñuy dem. Kon loolu mu wax ni bis bi ñuy séenu weer yi waruñu ko woon a séenu, kooku du dëgg. Te même bu fekkente ni dañoo nekk ci 28 fan, am mbooloo ñu ni gis nañu weer wi, kon ñun dañoo jàppoon ni 28 fan la, mais du 28 fan. Waaw, xam ilmul falak nag muy xam muy ilmul nujum, bu fekkente ni dafa dem ba mu ba wuuteeg gis-gisu xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu baax dañ ko fay bàyyi, topp la xadis ba wax. Waaw, tey jii Seyd Jibril, xam nga Alxuraan dafa ni wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru. Jigéen bu tasee na jàpp edda ñetti règle. Ñoom ñu ni Ñetti règle yi, parce que dañuy bañ mu dem di sëywaat feneen, xamuñu ba xam ëmb na wala ëmbul. Pour leerlu ëmb bi la. Mais ci xam-xamu science, xam-xam yu bees yi, jigéen bu tasee léegi mën nañ koo xam ci xam-xam yu bees yi ba xam ëmb na wala ëmbul. Est-ce que tey jii bu jigéen ji tasee léegi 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 léegi, avant 30 minutes ñu dugal ko échographie, écho ko xool ni biiram dara nekku ci, est-ce que dañ naan jërul mu jàpp edda parce que ëmbul? Déedéet, dañ naan nañ jëfandikoo li Alquran wax. Kon tim tey jii bu ñoom buñ defee seen calcul ba ni weer wi du feeñ, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaari jullit ñu maandu buñ ne weeri feeñ na, weeri feeñ na, seen xam-xam bi nee na weer wi du feeñ, ñii nee nañ gis nañ ko seen bët. Wa in yaku kaadiban fa alayhi kadibuhu, waaw, wa in yaku saadiqan yusibkum ba'du alladi ya'idukum. Ki nga xam si mbooloo mi nga xam si nee nañ weeri feeñ na, mbooloo buñ ne weeri feeñ na, yow la nga calculé woon ni weer wi du feeñ, yow yaa war a modifier sa wax. Mais weer wi feeñ na, yow nga calculé. Man li ma jaaxal man boobu moo du xam-xam sax, yow demoo ca weer wa, yow xamoo fu weer wi nekk, yéegoo ci kaw asamaan, dangaa toog fii rek daal def sa calcul, calcul bi faussé rek nga daal ni bu ngeen gisee bu képp ku ni weer wi feeñ na nga gis du weer. Xoolal tey ji yow Jibril, xoolal démb ci alxames ji, xoolal ñi ni gis nañ weer ëpp nañ 30 nit ñu bokkul fu ñu nekk laa wax de, ëpp nañ 30 nit. Li ma dégg ci ay audio, ña ko gis ci Kébémer, ña ko gis ca Matam, ña ko gis ca feneen, ña ko gis ci ay dëkk yu baree baree bare bare, ñooñu noonu leen def. Da nga naan leen calcul naa, teew demoo ca weer wa, da ngaa toog fii rek di calculer. Ñoom nañ bàyyi seen caaxaan yi.